Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet Balla Gaye 2. Waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja, xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mun fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.
Waaw mbokki internet Lutte TV, ah ak Gaston Production bale tey ñu ngi taxawal grand champion. Tey Ndiassane dafa ala dawme, tey champion yi mag yëpp a ngi fi. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ni fu ñu taxaw ñu ràññee leen seen kanam ndax li ñu jëf dafa bëri. Champion, le grand champion, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak Yonent bi, ñu ngi gërëm suñuy ñaari waajur, di sant waa Gaston Production, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, naan leen fi ñu teg seen tànk foofu la. Ndax wax dëgg Yàlla ak Yonent bi, fekkoon nañ lamb ji catee ba Gaston ñëwee ak Makan ak Abdoulaye Ndiaye, ba tey ñu ngi ñoŋali. Te loolu ñoon ñuy def, ñu ngi ñaan Yàlla mu jëm si kanam a kanam a kanam. Ndax wax dëgg Yàlla, mbir kat boo ci bokkee, boo ci yokkul, yow mi ci bokk mujjee ñëw yaa ko wàññi. Te moom da boo xoolee dafa demoon, dafa ñëwoon gérer lamb ji, dem fekk lamb ji weexe xaat mu ñëwaat. Kon dañuy wax ne Gaston am na fi jàmm, na ko dalal ak jàmm. Yeah.
Dalal ak jàmm. Tey ñu fekk la fii Ndiassane, nga ñëw teew kër Abdoulaye Ndiaye. Tey lan moo waral teewaay bi?
Non, ñun Ndiassane dañ see bokk. Man sama maam xaadar la, man sama maam bi jur suma baay xaadar la. Ñun dañoo xam ndànk, te ku xam ndànk rek xam nga ne xam nga waa Ndiassane. Ndax Ndiassane fii du seen dëkk bu mag, seen dëkk bu mag ndànk la. Kon ku xam ndànk xam nga waa Ndiassane, Ndiassane yi. Waa Abdou Lahad Ndiaye dafa baax, ndax Lahad Ndiaye moom ku ko xam-xam ne taalibe Serigne Touba la. Barki démb lañ jógee si màggal, mu jël ay jëmm yoo xam ne mosuñoo ñëw Ndiassane, ñëw jël bernde gu baree bare. Ku ci xool lii, xool misi wi yële, nga xam ne fii du ay foo. Barki maam Seeraama Fall, da leen ne fii ku xiiboonoon ñëw fi, booy dem lu bon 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 di nga yokki kilo. Barki maam, xamoon ne Abdou Lahad Ndiaye waa gouvernement bi dañ kaa war a jël. Mais hôpital yi dañoo war a def kuñ faj ba pare jël Abdou Lahad Ndiaye mu dolli see kilo. Ndax ba may ñëw léegi rek damaa feebar, waaye instant bii nii rek boo ma tegaloon booy ñaa bu ñu rocci woon Balla Gaye jox ma ko ma defaral ko. Suur kël laa def, barki Sëñ Bamba.
Kon géex nga?
Non, géexu gu ma, ndax faaw ma naan. Su ma naanee laay géex. Mais lenn nag dinaa leen ko xamal, maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax waa Gaston Production boo xoolee lambu jiñ taxawal dinaa ci wax.
Mooy yoon.
Boy Niang Balla Gaye, Boy Niang bu amul fitu taxaw dëggal boppam, li mu wax mu def ko, du daan Balla Gaye. Balla Gaye kuy ay arrière du ko daan. Boy Niang nag Yàlla def na mu génn échec, génnaat échec, fe na fexe ba li mu wax na ko def. Balla Gaye li mu def noppi la war a def, ndax Balla Gaye bu waxee dina wax lu ëpp, dina wax loo xam ne nii carrément. Te dinaa leen wax nag, signature bii di ñëw, maa ngi conseil Gaston Production bu benn supporter dugg te ñu wax jël ay ngendi nit yu ëpp mbëri videur yi ñu dox seen diggante. Maa lay giñal ne Boy Niang li mu def Balla Gaye, bu ko defaatee signature bii di ñëw, signature waxuma la lamb sax, signature sax waxuma la ko, waaye lamb ji boo moytu du am. Ndax Balla Gaye ñëw na def na yëfi mag. Xam naa ne Balla Gaye jéem na lu mu mënul. Xam lan la jéem, comme kuy dóoree bal droite nga dóorloo ko gauche, dañ kaa noppiloo te mënul noppi. Instant yii nii gars yi ñu ngi naan da kaa jekku, da kaa dosé, da kaa def lii, da kaa def lii. Man xam naa ne naqari na ko ba signature bi di ñëw dina ko wàcc. Xam naa ne signature bi ñëw lu ko waaye wax un dina ko wax. Te moom tey xam nga fu mu koy waxee, bu ne ko maa la dàq bëre, danaan ko li ma fi def sa kii defu ko fi. Bu defee yooyu day indi ay wax. Ñu ñaan Sénégal jàmm. Balla Gaye ma koy wax man Kara Dollé ne la fi nga teg foofu la. Boy Niang tamit fi mu teg na ko teg, te bu lambu jaa wax dëgg Yàlla dañ def gor sa wax ja. Boy Niang na roy Ama Baldé. Boy Niang champion la, day indi état. Ama ngi ne bu arbitre ne prix mu mbëkk la. Na indi loolu rek.
Wax du ko def.
Non, waxuma du ko def, damaa ne na ko def. Na ko def. Waaye tamit kuy arrière, Boy Niang day arrière di la inspiré, mais na kuy daw te dawul. Waaye tamit koo xam ne mënta song, boo ko song loo yaa koy sonal. Dama koy conseil moom, bu fekkee dama koy conseil, dama naan ko li mu doon def di daan, bu laajee arrière bi na arrière. Waaye Balla Gaye ku ko attaqué doo ko defati.
Lan mooy avantage am ci làmb ji, Boy Niang?
Taxaw def lim daa def. Yooyu mu rataraar yooyu mu doon def ba Balla Gaye daw attaqué ko mu song ko ñu bëre. Bu fekkee Reug Reug Sa Thiès la, 50-50 la. Ku yaakaar na yaa mën sa moroom, nax nga sa bopp. Franc am na combat. Forza telewul bëre te day xeex te tàppetul te nit même boo mënul bëre sa fit mën na laa may dara. Mbay guy gée gi nee toog mënul bëre waaye lu mu dugg fi tama ko siy génne. Mu ngi nee toog. Ñuy may ñaanal Yàlla armée ndam nag si barke Seydina Muhammad. Maa ngi koy ñaanal ndam. Mbay guy gée gi nee toog lu mu dugg fi tama ko si génne, mënul bëre. Bu fekkoon lambu compo la du jël avant daara lay jël. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Mais Kara Dollé lu muy xaar?
Lu may xaar, combat lay xaar. Di sant Yàlla ak yeneen bi, di gërëm Kanji. Kanji sama xarit.
Borom wax ji bëri ay maam, sama maam fi def lii, sama maam.
Kooku maamam defu fi dara. Bàyyi leen nag sunu maam. Fii ki fi ma sëñ bi fo fii maamu kenn def fi dara. Fii benn maama fi def dara. Nee ma muy kan? Muy Serigne Touba Khadim Rasoul. Ñi sees ñëpp. Waaye yow doomu bàyyi ñëpp a baax. Waaye affaire bi bu dee Ligue des champions la, sëñ ku tedd ki jël na ko. Yal na Yàlla def jàmm. Subhaana rabbi izzati.
Avance yi mu ñëw wala?
Avance na ñëw ma lekk ko.
Kan ngay jël?
Ku ñëw baax na. Général Malika laa fi bàyyi ak waa Géejawaay. Sant naa Kanji bu baax a baax. Kanji yaa ma jox xaalis bëri na ma ubbil poulailler.
Yaa ngi waaj le 23, drapeau Makan Meng le 23.
Makan na ma jox avance ma yëngal lamb ji. Makan yaa fi ne.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier, Balla Gaye 2 Boy Niang, xew-xew baa ngoog, événement baa ngoog. Ah mbokk yi, ah mbokk yi, Balla Gaye 2 foo jëm? Mu ne jëliwaat couronne roi des arènes, waaye Boy Niang sama escalier la. Waa Pikine ne ko xalaa ma ndir bàjja xalaa xalaa doo fi jaar. Boy Niang du escalier kenn, kenn mënu fee jaar di yéegaat. Tey nga xam ni kon Balla Gaye 2 da ngay tarxiis.